Waaye nee na ku lay jaay nag ñi la toll ndax daa bari alal it, nee ko xanaa déggoo qissatu Qaaruuna? Dayob àdduna ak alal ak juddu bu rëy amul njariñ. Yàgg-yàgg rahimahullah wala laanatullahi alayhi rek, Yàlla nu ci Yàlla musal. Ko misaaloon bu yàgg ci dundu àdduna, daa wéradi woon, léeg-léeg ñu fàttali ko loola. Ku amug wér ak jaamu Yàlla jub si, gaawal fas ko yéenee màng. Ku foofa ku fa àggagut di tàllali tànk muy tàlli, di xool, di gis, di jéem, di ko séen, di ko xàmmee. Boo dugalee ci sa gémmiñ dara nga taf, nga xam xàmmee tàng na ak sedd na, kaani la wala suukar la. Koor gaa ngi ñëw.
Ci kon nag mbokk yi, abonné leen ci seen bii di Mahmoud TV. Mahmoud TV, une seen actualité, un cœur de islamique. Abonnez-vous.
Danañ waxtaane fu bari. Néew na jataayu jullit buy daje ba dem te tudduñu fa lu jëm ci weeru koor. Bokk yi, daaw ba ren ku waaru wutit waaru jot na. Xamuñu ne daaw ba ren lu ca waay doonoon ndaw ndaw am na lu yées ci ak ndaw, ndax am at topp na ca, mu ngi dox jëm ci tële. Lu ca waay amoon am kàttanuk yaram ak wér, na ko wóor ne dox na jëm ci néew kàttan ak dox jëm ci wéradi. Waaye it atum lëmm yées na ci liñ fi waroon a dund. Loolu la muy tekki mooy suñu dig mi gën di jege si. Kon boog buñ xamee ne àdduna kenn desu fi, ñépp dañu fiy jóge di dem, ak nu nit ki darajaam mën a toll, lu mu yàgg-yàgg dañuy xëy bis rek ku ko tudd ñu ne rahmatullahi alayhi wala radiyallahu anhu, bu fekkee ku ko jar la. Waaye lu fi waaye am am kàttan it, da ngay dégg ñu ne ancien nangam. Kon boog ki fi dese li daaw ba ren na waaru ci ñi fi nekkoon ak moom daaw te nekkuñu fi ren. Ki nga xam ne it ren fekk na ko fi ni moom te am na gàllankoor boo xam ne wóor na ko ne du mën a woor it, moom na waaru ci kooki te fas yéene woor moom. Am na ko bu masaan wax, boo mokkul alquran da ngay def ne alquran lay wax, moom la ñuy wax ab xakim. Nee na ku yëkkati ay wagg naan maa ngi nii, naan mu ngi nii, moom moo toll nii ci àdduna ndax ak palam, nee ko Firawna. Bu xelam dañu dara nga nettali ko lëf ci nguuru Firawna nag fu mu mujj fenn. Laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min almuslimin. Foofu la Firawna mujj. Ba cëgg demee ba desatu ci guy, mu ne ay la yëwén, texut mu nangu mukk ne Yàlla mooy Yàlla. La gaa yi gëm la wax léegi, léegi boog gëm na la gaa yi gëm. Gaayaan koo xam ne mosoo koo nawloo, boo demee ba naan gëm na li diw gëm, ñàkk pexe fa sës. Yàlla ne ko alaana wa qad asayta qablu wa kunta min almufsidin fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya wa inna kathir min annaasi an ayatina la gaafiluun. Waaye nee na ku lay jaay nag ñi la toll ndax daa bari alal it, nee ko xanaa déggoo qissatu Qaaruuna? Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa baga alayhim wa aataynaahu min alkunuuzi ma inna mafatixahu la tanuu bil usbati ulil quwa. Fa mujj mooy fa xasafna bihi wa bidaarihi al ard. Kon alal amul njariñ. Waaye ku lay jaay aw askan bu baax it, mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko woon léegi li la dese mooy neel amantu billahi wa bi rasulihi képp, laa ilaha illa allah, sa mbir jag. Mu ne ci Yàlla ba yàgg mu ne jomb na ko.
Dee ci, na faatu ci gannaaw mbokkum yonent bi, na faatu ci la maamam ja gëmoon. Yàlla ne ko: ah, dangaa yaakaar ne ku la soob mu mel na la sooba. Innaka la tahdi man ahbabt, walakin Allaha yahdi man yashaau wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kon dayob àdduna ak alal ak juddu bu rëy amul njariñ. Yàgg-yàgg rahimahullah wala laanatullahi alayhi rek, Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon boog ki nar a am ndimbal dëgg-dëgg mooy koo xam ne day xool kim jàkkaar lool, xool la ko Yàlla teg te mënu koo teggi, mu waaru ca. Ndax ku Yàlla teg gàllankooru yaram ba mënta woor, nit ko war na cee waaru ba xam moom bu wóorut koor gii di ñëw bu jàllee fu mu koy fekk ak ci lu mu koy fekk. Bu fekkee nee ko wér lu ko cee woor, na waaru ci ki nga xam ne waroon nag moom daaw te mënatu ko ren. Kii ko mënatu ren bu wóorutoon daaw nag, nu muy demee, lu muy yëg, faw mu yëg dara. Ndax su ma gëmoon ba génn ci joo dégg wolof nee na du su ma ko dolli moo cay topp. Am na wéréd yoo xam ne du tàggoog nit moom ba bañ koy wërale suuf wet yépp, kaw ak suuf ak ndeyjoor ak càmmooñ. Moo tax tedd nga du dul jeex, koom mu dul jeex di fi nekk ba faw, Yàlla rek moo ko moom daal. Am na ko dañ ko doon mbugal ba dara deseetu ko lu dul dee. Ñépp di tàccu naan mbugal mi ñu ko teg tubaarkàlla, mbugal mi ñu ko teg ba mi ngi nii di bëgg a dee fi mu ne nii, da doon jaay jaay yu amut waaye mi ngi bëgg a dee fi mu ne. Yàlla ne ko ne leen afa in mitta fa humul xaaliduun, demal ak maa ngi ñëw dong la. Maa ngi nii dem waaye dama leen fay xaare rek, waaye da ngeen ma fa mas a fekk. Yàlla du fi béelal kenn, béel mooy koo xam du fi jege. Alxuluud lillah. Wa ma ja'alna li basharin min qablika alxulda afa in mitta fa humul xaaliduun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Kon ñu xam ne daaw ba ren buñ ko niróolee ak basan, basan bu ñuy tàllal wala tàppi, nañu wóor ne lem nañ ca fukki lem-lem ak ñaar yoo xam ne du dellu si waat. La génn góor kuñ xam aw turam ak santam, da ko misaaloon bu yàgg ci dundu àdduna, daa wéradi woon. Léeg-léeg ñu fàttali ko loola. Ku amuk wér ak jaamu Yàlla jub si, gaawal fas ko yéenee màng. Kuy wutit na nga ca teey, wut ko na nga ko war a wute. Daa wéradi ba ne laaj ku ko seeti mu ne nañ ko ñaanal Yàlla mu faatu. Ñu bari bu ñu wéradee dañuy ñaan ku leen ñaanal ñu wér, waaye moom da doon ñaan faatu. La ko waral mooy nee na daa gis mel ni ku jaar ci ab pont, bridge, mooy kuy dem Poroxaan wala Gàmbi, buy génn Kawlax, yoon waaye muy jaar di tiim ndox moo tudd ab pont. Te lu mu romb rek taxañ nañ ko. Te agsi na fi mu jeexe, te mu ngay dégg ci suuf coow yoo xam ne mosu koo dégg, te ab nopp mënu ca dégg lenn te du muyu. Rawati nag sàkket yi nga xam ne moo ko wër ci néeg bi mu tëdd ci l'hôpital bi, miir yi fu mu wëlbati ko ñu koy laaj sa alal ji foo ko jële ak loo ci defagum. Saa bu gëmmee ñi muy gis day gën a leer ci ab gëtam, ndax fa innaha la taamal absaar walakin taamal qulub allati fi sudur. Kon foofa ku fa àggagut di tàllale tànk muy tàlli, di xool, di gis, di jéer, di ko séen, di ko xàmmee. Boo dugalee ci sa gémmiñ dara nga taf, nga xam xàmmee tàng na ak sedd na, kaani la wala suukar la. Koor gaa ngi ñëw. Fukki weer ak yaar jàll na yoo xam ne lu ci waay defutoon jeex na, du ñëwaat. Te kat li fi jot jaar ci ay xew-xew ak lu nit def lépp ma nga ñu tënk ci ay téere yoo xam ne yii ëllëg Kenn ku ne mooy jàng bosam. Iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Kenn soxla fa comptable, kenn ku nekk yaay doon sa comptable bopp. Ndax adduna da ngay dégg naan diw dañ ko doon audité, mooy di ko déglu muy wax, léeg-léeg mu làq dara loo xam ne kenn xamul ku dul Yàlla ak moom. Waaye kero Yàlla danaan: al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Du laaj nit ki muy dégg ci noppam di wax ci làmmiñam, waaye cër yi la reet, cër yi doon jëf lay laaj. Day taf gémmiñ gi naan: tànk, foo demoon? Mu ne barab sàngam. Gët, loo doon xool? Nangam. Nopp, loo doon déglu? Nangam. Ba cër yi jeex. Suy bëgg a xuloog jëmmam ji naan: lima shahidtum alayna, lu tax ngeen di ma seereel lii? Ñu ne ko: ah, ki la daan wax loo kat moo nu wax, te ku mu wax loo nga wax. Qaalu antaqana Allahu alladi antaqa kulla shay wa huwa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turjaun. Wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juluudukum. Kon boog nañ ko waajal. Nit ñi li ëpp ci li ñuy fàttaliku ci li weesu woon daaw mooy ca xew-xew yu neex ya rek képp. Da ngay dégg sax ñu naan bi ñuy netti laaxub daaw ba, cafaay laa taxoon, cafaay la lam àndaloon, ñu di ko tàqamti ko ba léegi. Fàtte nañ ne ñu ngi jëm ci seen dund foo xam ne fii dara dut saf ci sa gémmiñ gi, dara. La mu gënoon a bëgg moom lay gën a bañ, ñam gënoon a bëgg lay gën a bañ. Du nangu daal kenn jege ko. Koo xam ne ñam gënoon a bëgg lay gën a bañ, kon bëgg ku ko jege. Lam gënoon a bëgg ci lu muy lekk moom lay gën a bañ, kon bëggatutul lekk. Fa mu gënoon a bëgg ci fu muy toog ba muy dund moom lay gën a bañ, mooy fu sedd fa, fu muy jëm fu tàng fa. Loo taal mu ne fay leen, du lampe, du ventilateur, du climatiseur, du rajo, du télévision. Kooku kon dara wutalewu ko ak ki ma junj léegi na daa gis ne lu mu romb taxañ nañ ko, te léegi tey mu àgg ca ndatti la. Kon boog nañu ko waajal. Suñu Borom mi ngi wax ci Alxuraan ne na ngeen ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy lan? Mooy teg sa tànk fa ko Yàlla teg rek, tey xool ëllëg, di jéer jëm ëllëg, te fas yéene ëllëg joojee ku fa àgg fekk yónnee na fa lu ne gàññ. Fret na fret, ñi tukki xam nañ ko, mooy peese sa bagage dem sa loxoy neen. Yàlla na doon bagage boo xam ne bu ñu ko tàqatee ci pénc ma rek ñëpp mën koo xool. Nee na it na ngeen ragal Yàlla te bàyyi xel te jàpp xel bis boo xam ne bii kenn ci yéen du ko walle, ñéppay teewandoo, te kenn ku ci nekk it la nga fa feretoon dong boo demee moom la ñuy teg ci sa loxo. Kenn du ne yóbbaaleel ma lii. Nit ki mën naa dem la ko fay fekk di ko fa fekk, waaye kenn du ko yóbbante dara naa ko joxal ma ko diw. Du ne it lii mën nga ko ñàkk yóbbaale, lam la muy am am na ko ba noppi. Kon boog bokk yi, jaamu Yàlla gu mag mi ngi jub si, muy weeru koor. Fan yu néew, kum fekk nga amul wér, gaawal. Ku ca amoon bis bu mu war a fay, na gaaw fay bi mu mënee fay. Ndax kat Yàlla nee ci Alxuraan, léeg-léeg nit ki dee dëgmal ku mu naan: Yàlla may ma ma àggale lii, na ko may mu àggale nangam, mu ne ko déedéet. Xata ida jaa axadahum almawtu qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu, kalla innaha kalimatun huwa xaa'iluha. Ku dëgmal barsax amatul wàññiku. Wa min waraihim barsaxun ila yawmi yubaasuun. Li ma doon wax ne aw askan alal amul njariñ, Yàlla nee na bis penc duñu laaj ku la jur, lañ fay laaj mooy ana loo gëmoon Yàlla, ana luy sab téere Alquran, ana ko doon sab yonent Muhammad. Fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ki bakkan.
Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin. Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah, mooy jëfe ay digalam di bàyyi ay tereem. Loolu kat mooy benn bunt bu nit mën a jaar mucc, ndax moo wax ci Alxuraan ne bu ëllëgee ñooy jëkk a génn taxaw nee mooy ñi nga xam ne dañoo fa mën seen tànk teg ko ci taqwallah. Nee na ñooña bant du leen xuri, kenn du leen joxañ. Wa yunajji llahu alladina ttaqaw bi mafazatihim la yamassahum suu wala hum yaxzanuun. Ñu nekk ci bis boo xam ne nit ñi miin nañ ko, waaye léeg-léeg fàttalente ci ak jullit yi du yàq dara. Bis mu nekk mooy ban? Mooy bisu aljumaa. Aljumaa nag amoon na bépp dayoo, waaye ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee, suñu Boroom digal ko mu di ci dajale mbooloo di ci julli julli aljumaa, tisbaar ñu julli ko ñaar, moom moo xam lam ca doon, lam ca jublu, waaye nag dolliwaat na aljumaa ji lam amoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul benn bis bu jant di fenk so bu ca mel ni ajjuma ci ngëneel. Bis bu jant fenk rek ba so, bis ba jant fenk ci aljuma so ca, ajjuma ci gën. Nee na bis la boo xam ne waxtoo nga ca wow, saa bu jullit bi jullee ba sëlmal ñaan, ñaan googu Yàlla du ko delloo. Moo xam daa julli suba, moo xam daa julli tisbaar, takkusaan, timis, ba julli gee gi nga xam ne bu ajjumay tàggoo ca la koy jullee. Diggante bi it, saa bu ko soobee, bu jàppee ba set, jëfandikoo lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ku ko ci man, saa bu jàppee ba noppi na julli ñaari rakka bokk, ndax julli ak jàpp, jàpp ak julli bokk ay seex lañu. Saa bu ñaanee Yàlla daf Yàlla, Yàlla du ko delloo. Kon boog la ca mate sant Yàlla bari na, bokk na ca def ga ñu def ab jullit te wax ak ñun ne: yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumuati fas'aw ila dikrillahi wa darul bay'. Saa bu ngeen yeewoo ñu ne tey la bisub aljumaa, ñu noddu, mooy noddu gii nga xam ne bu noppee ca la ñuy tàmbali xutba ba, fu mu fekk nit lu mu doon def na ko bax, lu mu doon def na ko bàyyi te dem ca. Loolu nag li muy tekki mooy jox yitte bisub aljuma ak jullit aljuma jot na sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku fob aljuma teg ko nii ci kaw loxoom, bu nee nii mu wadd, noonu la ko jàppe, su ko bàyyiwut, delliwut gannaaw, Yàlla dana fab ab tampon, tampon bi muy tamponné xol yu tëju ya. Kayit wu nekk ci kayit yi ñu lijjanti ci kaw suuf daa am tampon buy tax mu doon kayit wa dëgg-dëgg. Am na lu ñu ciy bind, bind ko ci, bind ko ci ba mu ëpp, ba mu bari lool, waaye fekk tampon ba nekk gu ca tekki woo tekkeegu dara. Suñu Boroom mi ngi wax ne ci suratil Baqara bokk, ci suratil Baqara fam tàmbale alif lam mim dalika alkitabu la rayba fi hudan lil muttaqin. Ñu ne ko man huma almuttaquun? Mu ne alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ñooñu seen mbir leer na.
Ñoo ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg, gëm yañ gis, atte ca yañ gisagut, fab seen tànk teg ko fa mu leen ko teg lool. Lu ñuy def bu julli jotee ñu ne ko fa ñukk dem ca, ak ku leen ko mën a digal. Lu ñuy liggéey it, asaka la yi jëkk a génne, door a génne lañ ca bëgg a génne, di ko jox ku mën a doon. Nee na ñoo nee na loolu ku ca nekk yaa ngi ci njub, te bu ëllëgee doo ko réccu. Xaaj ba ca des mooy ñi lànk. Inna alladina kafaru. Lànk nag tekkiwut bañ a doon ab jullit. Yaa gën naa yaatu lool, gën naa yaatu lool. Suñu borom ne sow penku la, nga ne sowu la rek, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tundirhum la yuminuun. Loo wax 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 wax, lañ bëgg a dégg dong lañuy bëgg ku leen ko wax. Ëllëg ñi ngi ànd ak lii, ànd ak laa. Mën nañoo gëm fii ci àdduna ne bisub aljuma mën naa ànd ak tàngoor, ñu nangu ko. Mën naa ànd ak sedd, ab sedd, ñu nangu ko. Mën naa ànd ak taw, ñu nangu ko. Mën naa ànd ak liwu kese kese. Loolu yëpp mën nañ ko nangul aljuma ne mi ngi ànd ak bisub aljuma bi. Waaye boo nee àllaaxira lii, lii ak laa ak laa, ñu ne ah, wane ginnaaw. Yàlla ñu ci Yàlla musal. La leen ko teg mooy xatama Allahu ala qulubihim. Yàlla dafa tamponné tampon boobee nga xam ne kum ko tamponné ci xolam dootu dégg, dootu gis. Mën na déglu waaye dootu dégg. Xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa. Da koo muur. Wa lahum adabun azim. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Naafiq topp ca. Wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmi al axiri wa ma hum bi muminin. Mooy naafiq. Kon bu ne fasaw ila dikrillahi wa darul bay'a, nañ ca moytu lool di santaane liggéey boo xam ne aljuma lay tàmbali ci suba gi. Xanaa boog ñu jàpp ko gannaaw bu ñu jullee aljuma ba noppi. Ndax kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyiwut ñàkkal fayda aljuma teg ko fii ci sa loxo, boo nee nii mu wadd, Yàlla dana tamponné ca xolam ba, te bu boobaa dootu gis, dootu dégg. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Dal na nag loola fa muy jëm, loola la koy yóbbee nit mooy nit ku sàggan. Sàggan nag mooy nit ki dem ba xamutut li tax Yàlla sàkk ko. Addunaa ko jay, mbooloo ñoo ko jay, ak pal moo ko jay. Te nee na woon fala taxurrannakum alxayaatu dunya, fexe leen ba adduna ak li ci biiram bu mu leen wor. Wala yaxurrannakum billahi alxaruur, na ngeen fexe ba seytaane bu mu leen wor. Adduna ni muy war a nit danaa ko jóge goo fi léegi, jóge goo fi. Dalal na ku baax ci ñu jëkk ña, day dem di dem di dem ba yàgg muy gis yu kenn du gis, wala boog ñu bari du gis, ndax jege suñu borom subhanahu wa taala. Benn bis mu xëy, seytaane ne kii bu ko nit ñi xamee ba mu sàkk ay moroomam, moom dootu amub liggéey. Moom seytaane dana torox fii, torox na fële ba noppi, waaye fii lay gën a toroxati, dana fés, ab sagam dana sàggiku. Xiirtal ko ci ne ko laajal Yàlla fa seytaane nekk, nga sàkkal ko pexe, ndax ñi mel ñëpp mel ni yow. Mu ñaan suñu borom, suñu borom wan ko màndargay seytaane yu ngi koy xàmme ba faagaagal ko, ndax kenn du dem feneen fu dul aljanna. Yàlla moo ne woon ba noppi seytaane: innaka min al munzarina ila yawmi al waqti al ma'lum. Fii ak nit a ngi fi, doo fi jóge. Waaye fa ko seytaane ma ne mooy fa mu ne ko ñaanal Yàlla seytaane dee te ne fi moom. Mu ne ko boo demee ja sàngam, bés sàngam, ñu ko tudde luuma, mooy kay jaay nangam, toog barab sàngam. Téere yi dañu tudd la mu doon jaay, garab ga la mu tudd ak nam meloon. Mu fekk ko fa, nuyonteeg moom: yow seytaane, xàmmee naa la. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko carfal, ne ko bettuma la. Daaneel ko, mu jéggalu ko, fekkat ko ci beneen ja, jéggalu ko. Ñetteelu ja ba nag seytaane daan ko, dem bay génne paaka bu gën a ñaw ba koo ko yoroon, ne ko jëraloo ma rey koo xam ne 40 at doon ko desee àdduna, jëralatuma rey. Jógal.
Génn xoolaat boppam ne ah, kon 40 at ma dese. Ah, suñu boroom moo ne woon laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa alxafuru rahim. Ginnaaw 40 at moo ko dese, moom nee na 20 at yii daf ci tinkiku ndax xaw naa tuskare, dëkke woor, dëkke julli guddi, dëkke xiif ak mar. Waay waay, lu ko fi jar? Ginnaaw dese na moom 20 at, 20, na ko def li mu bëgg a def lépp. 20 at day ko des mu tuub ko, Yàlla jégal ko, ndax Yàlla lu mu wax dana ko def. Ndekete 40 fan moo ko dese, mu tàmbali ca la ko neex. Wala yaxurannakum billahi alxaruur. Bëgg na adduna ndax gis na calang-calang ji fi am ak lacc-lacc ji am ci adduna, mu ñee ko waa adduna ne na dund 20 at yi, 20 at mu jéggalu ko, Yàlla jégal ko. Ndeke 40 fan a ko dese, mu faatu ci call call ak lacc-lacc. Loolu mooy sàggan, dem ba xamatul li tax Yàlla indi ko fi, te bu umpale boppam day di umpale keneen. Yonent bi tekke ne ku tegal yetti ajjuma yum julli ji wul, te nganti ajjuma xamees na ko, kenn du ko sàkkal boppam. Sharia moo naan lii ak lii kum dal juróom nga julli ji aljuma, may nañ la nga ba nga toog. Ku dem fa mu dëkk mën na ko laaj ña fa dëkk te borom xam-xam. Ku tegal yetti aljuma yoo xam ne amu ca ngànt lu sharia nangu, ni ki dooy dal aljuma, li koy dal mooy koy dal moom. Yàlla day fa tampon ba ne ko tapp ca xolam ba dootu gis, dootu dégg. Te ku déggatut waaraate, gisatut waa kuy waaraate, saa bu ko gisee kuy ñàngal la, saa bu ko gisee ku soof la, xol ba tëju na. Ñii góorgóorlu nag bay dem ca aljuma ja, nañuy moytu it lu leen ko yàqal te jaare ci pexem seytaane. Bokk na ca Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu tàmbalee xutba bu kenn waxati. Gis nga, bu kenn waxati daa jël la wax, waaye daf ne booba ay jembaraay mu nga ci biir jàkka ji, ay doj yu ndaw ndawaan, booba melagul nee mu mel, fu mu fekk nit it mën na ko faa dund. Nee na bu ñuy xutba ku laal ab jembaraay képp tuxale ko fa mu nekkoon ndax bëgg fa sujjóot, lu bari la muy am ci ajjuma ci ñàkk na ko. Léegi si suñ jamono loola mën na ko wuutu, fàttee fay sa téléphone mu ne car, nga bàyyi ne fi ñu ko xutba ba di làmbutu ba daj ko, làmb bouton ya ba xam bouton ya ne ko nii mu ne car, wala mu jël ko taf ko ci noppam ne damaa ne ci jumaa ji. Man takallama yawma aljumuati wal imaamu yaxtubu aw massa alxasa faqad laga wa man laga fa la jumuata lah. Waaye nee na it kuy julli ci ajjuma it di góorgóorlu ba ajjuma ñor ko muy julli ci it, bu demee rik na xool fa mu toll rek mu toog fa bañ a jéggi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam séen ne koo xam ne day jéggi di ñëw jëm si sàpp si ci kanam, mu ne ko diw àggal suuf, yaa ngi lor nit ñi te mënuñ la ko wax. Li la ko teg mooy dangaa yeex a ñëw, te waxoon nañ bu yàgg ne ki jëkk a ñëw nangam lay am, ka ca topp am nangam, ka ca topp am nangam. Waaye am nañu dañ fay bañ a yàgg, moo tax dañu ne ba yëfee cate ñu soo ko dem. Ñi nga xam ne it dañoo ñëw fekk desut lu dul benn rakkaa daal, buñ ca àndee nañ xam ne am nañ jullit jumaa. Waaye ku fekk ñuy taayee daal kese kese nag, bu jógee na julli tisbaar. Sëriñ bi moo jàngale woon ci téeréem ne wa qul liman adraka fi tasahudi imaamahu qum wa salaataka ibtadi, day yóbbaal jullit aljuma. Kon boog sàggan bokk ci ñi sàggan, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Suñu borom mi ngi wax ne bu ñuy jàng alxuraan dee leen déglu tey dégg, dee leen déglu, yaa ngi koy dégg, waaye del déglu di ca boole insaat ne pat laallakum turhamun, cellantu dal ne ku ci wéetit déggut ku jàng alxuraan na.
Tudd Yàlla, di fàttaliku Yàlla, di fàttali Yàlla boppam. Yàlla du fàtte, waaye moom moo naan ana sama diggante ak Yàlla, di toroxlu ci jataayam, jàpp ne mi ngi jàkkaarloog moom, jàpp ne mi ngi jàkkaarloog ku mu jox cër lool. Noonee muy tooge, lu muy waxe mu xam ne Yàlla koy dégg, mu sàmm ko sàmmin woo xam ne dana sàmm lool bu doon wax ci te fekk kilifte kilifam mu ngi ci peggam. Suñu Boroom nag suba ngoon ci yam, guddeeg bëccëg, rikk waaye bu leen bokk ñu sàggan. Ku sàggan mooy koo xam ne fàtt na li taxoon Yàlla sàkk ko. Wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna aljahri min alqawl bilgudu wal asal wala takun min alghafilin. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon boog da ngay dégg ñu ne ajjuma dañuy départ, te fa ñuy liggéeyee ji amul jumaa. Lislaam bañ na lool kuy xëy sax cib dëkk jëm cib dëkk te fekk dëkk ba amul jumaa, te jumaa war ko fa moom. Sakkantumaak jëm foo xam ne amul jumaa fa. Waaye bu loolu weesoo it, bépp liggéey boo xam dañ koy liggéeylu tamit tàmbali aljuma, rikk nañ bàyyi ba nit ñi julli ji aljuma ba ñëw, bala ñoo xañ nit ñi julli ji aljuma, ba Yàlla di fab tàmpangam boobee di ko tàmpane ci seen xol yi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon bokk na ci julli, bokk na ci aljuma ci boppam it, nit ki di bare di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee na ajjuma ju nekk dañ koy wan diw julli na ci yow nangam, diw julli na ci yow nangam, diw julli na ci yow nangam. Biñ ko laajee ne kayfa salaatu alayka ya rasulallah, daf ne ba ca gën a néew da nga naan allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fi alamin. Wala boog nit ki ne allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Yàlla na Yàlla dafa dégg topp te musal ñu seytaane ki bakkan. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Bokk yi, gën a bu nu sante suñu Boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na Yàlla boole jéggal tey ndokkeel jullit yépp ci gan gu tedd gu màgg goo xam ne jamono bi muy ñëw jullit yi soxla nañ ko lool, ndax li mu àndal ci ay xéewal yu ñuy laal ak yuñ mënta laal. Suñu Boroom jagleel ko loo xam ne jagleelu ko wenn weer, ndax mooy weer wi nga xam ne ñetti fukki fan yi mu doon, fukki fan yu ci nekk am na nu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, ku ko def taseeg loola. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu te ñu mën koo joxe na mu ko santaanee, te ñu rombat ko nag lu yàgg a yàgg, muy ñëw lu yàgg di ñu fi fekk. Kenn ku nekk su amee gan gu muy séentu, na gan ga mel na la waajtaay way toll. Bu dee weeru koor, des na ko waajale ñaari anam. Am na ñoo xam ne dañuy waajal koor gi. Waajal koor gi mooy saa bu ndogu jotee yëf yi wër ko, ni ñu koy faral di fàttalee léeg-léeg, saa bu mbëstan jotee noona, bu xëdd jotee noona. Waaye nag waajal koor dëgg-dëgg, ni ma ko junjee ne ku nekk gan nga muy séentu ak na mu koy waajale. Ni ñuy waajale koor ci xolub jullit buy dund mooy bu fekkee daa amoon i fan daaw yu mu wóolutoon, mu fay ko balaa koor gee dikk, te fas yéene bañ koo def kooru ñii la ko maam ya daa def rek. Da ngay dégg ku naan moom barab sangam lay dem woore ji. Xanaa fa muy dem dañoo desee dëgg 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 lan mooy koor, ay tegginam ak i atteem, mu fas yéene bu demee tënku ca jàngal leen ko ba bañ mën a woor ni moom.
Waaye dem ne fa rek, dem ne fa daal, loolu aada rek la. Ndax koor moo julli yu juróom ñoo bokk àtte. Julli yu juróom lañ cay taamu jàkk lépp, teewut fu waay nekk te amul jàkk it, bu waxtu julleem jotee mën na fa julli. Suñ ko tënkoon ci jàkk rek rek rek, dana metti lool ci ñenn. Waaye noonu la demee, fu mu fekk nit rek mën na ko fa jullee. Kon fu koor fekk nit war na faa mën a woore. Lay jar dëkk ak dëkk daal mooy moom muy jàngale ci koor gi bind yoo xam ne at ba at lañ koy mën a am, ndax am nosam moo demee noonu. Luy koor, kum war, kum warul, nis di woore, li muy bañ ak li muy nangu. Kon bu ñu sukkandikoo ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy bu sukkandikuwaay bu wóor bi, mooy nee na su koor ñëwee, weeru koor, shahru Ramadan, suñu boroom day ubbi bunti aljanna fëlëngal. Fëlëngal bunt nag mooy bunt boo xam ne delloowuñ la koy tëj, dañ koo bàyyi noonu. Léeg-léeg ngelaw ñëw uf ko mu ubbiwaat, ngelaw uf ko mu ubbi ko, ku bëgg a dugg dugg. Su boobaa dañuy fëlëngal bunti aljanna. Def lu nit def lu ko yóbbu aljanna day yomb la. Waaye su boobaa nag dañuy tëj bunti sawara yépp, tëj ko caabi, gàll bant ca biir, wër ko. Saa bu ko Yàlla soxla mu ne maa li ko daganoon lépp mu wan ko gannaaw ci bëccëg bi. Kon mooy lam am lépp da koo bàyyi ngir Yàlla. Waaye ab jullit si dana ci yëg, dana ci jànge yëg li ñeneen ñi yëg. Am na ñoo xam ne buñ ne courant baa ngi coupé, mën nañ ko bañ a yëg, ndax fañ dëkk moom du coupé mukk. Loolu du yëg-yëgu, loolu du dara. Waaye nit it, nit ñi danañ jàmbat ndox mu néew fañ dëkk, ba ñuy sonn lool door a am ndox te du ko yëg, ndax fa mu nekk du saa su ne ndox maa ngay xel. Nit ñi danañu jàmbat, kenn ku nekk naan jibaam dara néewu ca, mën na ko ba ñu yëg, ndax bu xoolee lam denc xam na ne lu ne kuun la, te am na ñu koy néggandiku ñoo xam ne bu nee tëll ñu jox ko leneen mu dolli ko ci. Kooku mën naa bañ a yëg ne jibay nit ñi dara nekku ci. Waaye nag bu yendoo xiif, yendoo mar, yendoo tëj ay gëtam ak mboolem yi ñuy tëj, bu nit ñëwee ëllëg ne ko dama xiif, dana xam ne xiif lu am la. Su nit ñëwee ne ko ay gëtam daa neexut, dana xam ne gëmmu na ci lu mu waroon a xool te xoolu ko, dana xam ne gëmmu am, ay gëtam du gis am. Su nit ñëwee ñu ne ko mënta wax it, dana jàng ci koor ne kon ndekete koor dana tënk nit ba du wax lu mu warta wax. Kon bu ñu ne mënta wax, mën na ko gëm. Kon ab jullit dana ci yëg li jullit yi di yëg ni moom. Bu dee xiif mu yëg ko, su dee mar mu yëg ko. Bu ñu ko ne amuñu lu ñu lekk, dana xam lu mu doon. Bu ñu ko ne ndox amul fi ñu dëkk, dana xam ñàkk a naan lu muy wàññi. Kon boog kooramu noonu, lenn ci waajtaayu koor nañ koy waajal daal mooy ku amoon bor na gaaw fay te tuub. Tuub ci ak jaamu Yàlla mooy raxas sa ndab ba mu set wicc, la nga bëgg ñu yàkkal la ko, ñu yàkkal la ko ca. Kenn ku nekk nag, lu nekk nag bu ñu koy yàq ak fañ koy def, na muy toll ci yaatuwaay ak setaay, bu bëggee ñu yàkkal ko ci mu jariñoo ko ci jàmm. Kon képp koo xam ne amee woon na bor na gaaw, ndax kat bor warta am rakk. Ginnaaw léegi ku wér amoon na gàllankoor daaw ba ren jii koor gaa ngi dugg si waat, na gaaw fay, ndax weer wi soreegul. Waaye weer la woo xam ne nit ñi danañ ci xamante ne ñun ñii kat ndekete ñoo bokk pas-pas. Da ngay gis ñu séddale fi barab, kuñ jox jox, ki ñu jëkk a jox danaan: "Ah, nga baal ma, damaa woor." Keneen ne may itam mu ne: "Ah, kon kat fii ñu woor a fi nekk, ngeen baal ma." Loolu suñu woon koor gi mën na ko bañ a xam. Waaye it nit dana ci jaar sopp mbokkum jullitam lool, di ko roy. Da ngay gis fi ñuy defee julli yooyu ñuy def gannaaw gee, ñu di ko tudde ay naafila taraweex. Da nga gis jàmbar yoo xam ne bala ñu julli gee ñu ñëw toog di nekk, dañuy taxaw ba kay julli sëlmal ba ñëpp dem. Suñ demee jokk lañ ca mën a jokk, Am ñoo xam ne dañuy ñëw ci digg bi, dañuy dàkk digg bi. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ba nga xam ne rakkaa bii, ñaar rakkaa yii bu noppee safa witar moo ciy tege mu door a ñëw. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw felli waxtaan ne yàcc bañ def safa witar safa witar, ndax topp xàll xàll. Waaye ñi ciy soppante, ñi ma ci bëgg a wax mooy koo xam ne daf lay soññ ci jaamu Yàlla, ci góorgóorlu ci bopp. Ni ñu koy jàngalee ci aj naan lu waay yaafus yaafus dana gis kum tane, lu waay jàmbaare jàmbaare dana gis koo xam ne moo koy raw. Loolu moo ci nekk. Da nga gis koo xam ne kii jom daa xëy ba bët set, yandu fanaan ba bis ba dellu si, mu soog a jéem a naan maa naa jéem a xëy. Kooku nag gannaaw dana xëy rek jàmbaar, waaye nag xëy moom ba gaa yi xëy lañ wax. Sëñ bu mag bi daa am ku ñëw ne ko dama bëgg nga mbax ma nu tos goo xam ne li ñuy wax, li ñuy def ci mbay ba muy nangu xos. Mu ne ko bul gis ganaar sa kër, bul gis ganaar, mooy balaa ganaar yeewu na nga xëy dem, bala nga ñëw na ganaar fatu. Ne ko ay tool nga wax de? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jaamu Yàlla yi la, arkaan lislaam yi la jubloo wax. Moom tool yi muy bay muy taw di ñor la jubloo woon a wax, waaye sëriñ bi da ko ne waxuma tool yooyu daal, waaye arkaan lislaam yi, ponk lislaam yi juróom, nang ca dox doxin woowu, bul gis gannaaw. Balaa kenn xëy, xëyal te bul jëkk a wàcc kenn, na nga nekk ba ñëpp wàcc nga soog a wàcc, ba xam ne wàcc mënut a ñàkk, gisatoo la ngay liggéey. Ne ko tool nga wax de? Mu ne ko ah. Mu ne ko na yóbbaale ponk lislaam, digal naa la ko yow ak ku ko jot. Kon boog aw nit danañ ko soppante ndax diw moo ma dàq, moo ma gën a teel a yeewu ci koor, moo may gën a teel a yeewu, moo may dàq rak julli bala moo julli suba, moo may dàq jàng alxuraan ci bëccëgu weeru koor, moo may gën a taxaw ci taraawiix yi, moo may gën a joxe ndogu, moo may gën a ba yi ñu ciy def yëpp yu baax yi nag gañ. Waaye ak mbokkoo tam léeg-léeg mu feeñ ci, junj naa ko léegi ci njëlbéen bi. Waaye mbokk gi mu jubloo wax rek mooy yéeg ni sa mbokkum jullit yorut lum ndogoo tey, nga ne duma ndog te bokkuma ko moom, wala ma jox ko ko toog wuti waat leneen. Moo tax Sëñ Fallilu Mbakke daana wax bu weeru koor wi ñëwee, weeru koor wi ñëw na, liggéeyu suñu borom moo ko digle. Daal ne ndigalu suñu borom loo gis pay gaa ngi ca pegg ba, waaye ku bañ a def ndigalu suñu borom ku nekk lam koy faye ma ngi ca pegg ba. Pay ga ak lam koy faye du benn. Ci aw làmmiñ la muy fayee kooka, pay ga ak lam koy fayee du benn. Yàlla ci Yàlla musal. Dal ne te booba kat liggéey bi gënoon a rëy ci murid yi mooy tabax Jumaay Tuubaa ji. Waaye danaan wax ne ku mën a boole koor geeg liggéey bi na nga leen boole, soo ko mënul bàyyi liggéey bi te woor, ndax ndigalu suñu borom. Dal ne ku ci amut loo woore, bu mu doon aw lay ci sa ñàkk woor, na nga ñëw ma dina jox looy woore ba ba ngay woore. Bu ñu woree nag, ku ne sàkk bay sàkk pexe, ku ne sàkk pexe. Kon boog Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, xam ne du ay fo, du ay caaxaan. Saa boo déggee yaa ayyuha allazina amanu, am nañu Yàlla di waxal, yaa ayyuha nnaas, am nañu muy waxal, yaa ayyuha allazina amanu, ku ci génne moo ci génne bopp. Rawatina nag muy digle wala muy tere. Su dee lu muy digle, pay gaa nga ca pegg, buy sotti muy sotti. Bu dee lu muy tere, la muy faye kooka ëllëg dana ko wéete lool te du am kenn ku ko dimbali. Yàlla ne ci Alxuraan ay bis dong la, ay fan la, munta rey kenn. Doon nañ fi fàttali daaw ne ab xale boo xam ne at yu néew la am, daa wéradi ba mënatul dara ci weeru koor bi, ñu ne ko dañ la yóbbu hôpital, mu ne ay ca. Ba mu demee ñooñu ne ko da ngay dog, mu leen xalaatu noonu la faatu. Maanaam wér jëral lu ma dog ci weeru koor. Am na ay teggiin. Képp koo xam ne kii am na ngant bu wóoru, bu mu lekk nit ñi di ko gis, bu mu naan nit ñi di ko gis. Am na koo xam ne jigéen la woon, doonutul sax ab jullit, daa masa duma doomam ba mu ne waali. Ñu ne ko lu tax nga duma ko? Kalaami ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne lu tax muy lekk ci kanam jullit te fekk dañoo woor?
Mu faatoo, yonent bi ne kooku de ca loolee la ko Yàlla doxe yërëm ko. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, mi nga xam ne làmmiñ woo xam ak woo xamut wu ne sant nañ ko ca. Sunu Boroom moom nga xam ne mi ngi koy jaamoo fu ne ci kaw suuf si, te moom daal moo ko yeyoo. Amul kenn kuñ koy nirooleel, amul kum nirool ci dara ci lenn. Yii ñuy wax yépp sori na ko lool. Di woy baayam, di woy nijaayam, di woy bàjjanam, di woy tàntaam, subhanahu wa taala. Gannaaw bu ñu sante sunu Borom moom, ñu ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo wax ne toog fooy dollikoo ci koy dollikoo mi ngi mel ne toog fu ñuy jaaye gët laj ko lañ. Buñ la xeeñalut it, xet ga na la bann say bakkan, te boo fa jógee it, ku taseeg yow dana xam ne fa nga jóge laj ko laña nga fa. Bokk yi, ñu bàyyi xel wala nu baal xel bis boo xam ne soleetul dara. Yàlla na ca ak jàmm tam yeex. Bis ba mooy bis bi sunu Boroom di woo jaamam yépp ñu daje, ñépp dekkiwaat. Ci ñaani Seydina Ibrahima alayhi salaam bokk na ca: wala tuxzini yawma yubaasuuna. Bis ba nit ñi di dekk, Yàlla boo ma gàcceel. Ñu ne ko ban bis la? Mooy mu ne bis bi nga xam ne bari ay doom bii nga xam ne ci ay jamono moo doonoon barke, ku bare waan ay doom kenn du ko yàpp. Mu ne loolu amu fa njariñ. Waaye ku bari alal ci jamono ji ñu toll it, bari na ñoo xam ne daañu la baal xel, wala waaye di wax it mën na la ko nëbb. Nee na loolu amu fa njariñ. Bis booba ak njaboot amu fa njariñ, alal amu fa njariñ. Lu fa am njariñ mooy xol bu set wecc, bu mucc ci bokkaale Yàlla. Di sikk sàkka ba xam kenn ki ñuy wax ne moom la, waaw wala déet. Kum ne cim xelam amugut qalbun salim, sakkantuma ku naan ndax dekki am na waaw wala déet. Bis booba dañuy jegeel aljanna lool, muy xeeñ xeet yiñ bëgg mu xeeñ ñu ñëpp daf cay xeeñ di gilli jege lool, waaye sawara nekk nële di buur di dal. Loolu yomb naa xam ci suñ jamono tey. Nit dana romb ak kër, la ko fay xeeñ du bëgg a romb jàll. Bu dee ba xaaraan di am dëgg-dëgg, kooka day wër kër yooyu yëf yi di gillee, xamagut gum ca doon, waaye genn ku nekk dana fa dugg jubale ca waañ wa, nuyoo ba xam lu ñuy def lan la. Xet ga moo ko woo. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Waaye gaynde men wala rab yi nga xam ne dañuy fàddaate, ku ko indi ci dëkk bi bañ di ko xooleet, benn mu dugal ko ci ak kaaf gu dëgër goo xam ne du mën a rëcc. Léeg-léeg mu buur bëgg a wutal si nit ñi, weñ ngi dox digganteem ak ñoom, wala ñu yeew ko càllale gu dijji goo xam ne fañ koy takk du mën a buddi garab ga wala du mën a buddi lañ ko tënk. Léeg-léeg mu buur daal defe ne ci àll bi la nekk, daa war a fàdd. Yal nañu ci Yàlla musal. Wa burzilatil jahiimu lil ghaawin. Su boobaa nag ab laaj dana jib: ana ñi nga xam ne dañ doon jaamu lu dul Yàlla? Jaamu lu dul Yàlla baat bu rëy la, waaye lu yomb def la. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Képp koo xam ne daa am xéewal, Lu mu doon wut te mënu koo am, bu ne wut alhamdulillah, waaye leneen dugg na ci jaamu lu dul Yàlla, ndax Yàlla mooy maye, mooy xañe. Cheikh Mamadou Muntaxa li mu koy wax bari na. Yàlla miy def di dindi, baat boobu daf koy jëfandikoo lu bari. Yàlla miy def di dindi. Laaj ba nag mooy ana ña taxoon ngeen di def te du Yàlla mii? Yàllay laaj di xool leen leen ba xam dañ tal seen bopp sakkantu mag di tal keneen. Fa kubkibu fiiha, ñu nargañ leen. Nargañ mooy koo xam ne dañ ko daaneele nëfee naay, teg ca keneen, teg ca keneen, teg ca keneen. Xanaa ka féete suuf bu dem xiiboon dana sonn lool. Fa kubkibu fiiha hum wal gaawuun mooy ku dem ba yëgatut ne Yàlla kenn la, yëgatut ne Yàlla mooy joxe, yëgatut ne Yàlla mooy xañ. Dem na daal ba tëgg mbërëgam, tëgg mbaggam mu fees dell, mu yëkkatiku mu toll na ko neex, mu ne moom moo fi nekk. Am ñu ne ko yaa fi ne, mu ne cell. Moo junuudu iblis ajmaun. Fa kubkibu fiha hum wal gaawuuna wa junuudu iblis ajmaun. Tudd naa léegi ñuñ tegale, dëpp leen, fab keneen dëpp ci kaw, fab keneen dëpp ci kaw, muy jol joli. Ñoom ñëpp seen ñor ñor la ñuy wax ca suuf: tallahi in kunna la fi dalalin mubin. Qaalu wa hum fiha yaxtasimuun tallahi in kunna la fi dalalin mubin. Nekkee ci réer gu métti lañ nekkoon. Lu ko waral mooy id nusawwikum bi rabbil alamin. Yée waa ji nga xam ne dañ ko doon yaa man yaa sañ, mu ne cell. Buñ nar gañee ab xiiboon, teg ko ca, teg ca keneen, teg ca keneen, ñu ne xanaa ki diw, mu ne axa kay. Ñooñu ne ko coono bi yaa ñu ko indi, ndax id nusawwikum bi rabbil alamin, dañ la doon dañoon teg fa Yàlla, teg la fee, nga ne cell, ne xiim. Wa ma adallana illa al mujrimun fama lana min shafiin wala sadiqin xamim. Foofa nit soxla na fa yett, soxla na fa qalbun salim, mooy xol bu set wicc ci sikki sàkka, sikki sàkka kenn gi Yàlla doon kenn, di sikki sàkka ndax dekki am na waaw wala déet, teg na ca bëtam. Waaye soxlaas na fa kuy ñëw ne bàyyi leen kee, bàyyi leen kee, bàyyi leen kee. Benn muy waaju baax rek joo xam ne xam na ne ñee ay jullit lañu woon, sonn nañ te Yàlla sañ loo ne ko ko. Ka ca des di xarit bu jàll bu Yàlla rus na Yàlla tin ma ci sama xarit bi. Waaye ñoom la ñuy jàmbat mooy amuñ fa yett yi lenn, amuñ fa, ndax la leen teg ca tegale boobee mooy dañoo amutul qalbun salim, amuñu saalihin shafia, amuñu sadiqun xamim. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci am njàngaleem nee na qalbun salim ku ne moo koy wutal boppam. Saa buñ ko ne Yàlla nee na, na ne tekk ba xam luñ cay teg. Su dee luñ koy teree mu daal di bàyyi fa saasa bu ca nekkee, su dee luñ koy digal mu ne ca fa saasa, bu ca nekk gutoon te muy lu ñuy tere mu bañ koo geesooti ba faw. Nee na ku bëgg ànd ak waajoo xam ne nag day taxaw joxañ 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 joxañ, ñu bàyyi ñooñu ñëpp, loola fii la koy tàmbalee. Daf lay wan ni la Yàlla kenn rekk la, moo santaane ba noppi nag jiitu ca. Du ne dem leen ma dikk, dana ay ci la ñu dem, buñ téyee moom mu dox dem. Jëfandikoo la Sëriñ Abdou Lahad waxoon ne ku ne ku dem ma dem, ku demul ma dem. Bu fekkee fa nga jëm aw yoon la, soo geesoo mën ngaa gis aw nit wala nga dab aw nit wala aw nit dab la. Kon nee na yenta ngi nii yoo xam ne kuy ànd ak nit na ko seet. Ba ca jëkk mooy borom xel mu lëw, maanaam xel mu gudd te rafet. Bokk yi xel mu gudd te ñaaw, ku ànd ak borom seytaane nga àndal.
Xel mu gudd te rafet, waaye xel mu gàtt te ñaawit, ku ànd ak moom ab dof ngay àndal saa su nekk luy fii rek. Kon kuy tànn àndandoo, na tànn àndandoo joo xam ne xel mu mat mu gudd la yor te rafet, ndax kat boroom xel mu gàtt te ñaaw ab dof la. Dof mënta ràññee lu ñu war a bëgg ak lu ñu war a bëgg, te sax du yàgg ak kenn. Ñaari fan ñett ngeen téerante téere baat, nga ne waxumoon lii, mu ne lu ci sama yoon. Kon ànd ak boroom xel mu gàtt te ñaaw gaaf la. Ku ne nag na xool boppam, na xooli àndandoo. Ñaareel ba mooy na tànn boroom diine, ku teg tànkam ci diine, ci wax ak ci jëf ak ci pas-pas, ndax ku amul diine moom noonu boppam la sax, sakkantuma muy wàllu jàngoro ci keneen, noonu boppam la, ndax seytaane ko dugg. Inna seytaane lakum aduwwan fattaxidu aduwan innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Yal nañu ci Yàlla musal. Kon ku am diine joo xam ne ngistalu ca, bëggut ku ko ca naw, bëggut ku ko ca yéem, boo ko xoolee ba gisal ko sa bopp, dee fa faral di bari tànk. Waaye ñetteel ba mooy boroom jikko ju rafet. Tudd na am xel léegi, waaye jikko nit dana ko rafetle te fekk amul xel mu gudd, amul xel mu gàtt, waaye noonu la mel. Foo ko gis nag, du tooñ, du fayu, du tooñ, du fayu. Lu waay def mu ne amul solo, ni ko gone yi wax, bàyyi mu sedd. Te kat ku mu war a wax lu baax, koo mën a doon, soo ko koy wax nga talaata ko sax dana ko def. Waaye ku mu gis ngay defub safaane, koo mën a doon, du la ko jëw, dana dem ba agsi caw na li ngay def du noona, loo ko ca def baax na, du tax mu bàyyi, su ëllëgee day ñëwaat, ndax jikko ma rafet. Waaye ñeenteel ba mooy koo xam ne saa su nekk da ngay xam ne li muy séq ak yow dana la ca wan ne la lu mu la yéene Yàlla na ca jiitu moom. Kenn du yéene boppam ab safaan. Baat bu ndaw la te am solo lool, lu ma la yéene Yàlla naa ca jiitu, mooy koo xam ne kii lim yéene boppam la lay yéene. Kooka nag day mat léeg-léeg nga dem ca moom ne ko xam naa li ngay def. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ida ahabba ahadukum axaahu falyuallimhu iyyah. Jëru mu di ko wax nii, waaye na ko jëflanteeg moom, delloo ko weccatam. Kon kenn mënut a ñàkk ñi muy àndal. Lim bu bari ba wéru ca. Koo wax mu ne sama xarita, sama xarita, sama xarita, mënut a wér. Ca njàngale mu njëkk ma daanañ ko jàngale ci koo xam ne daa ñëw ci, daa tànn ñett ci ñi muy àndal, ñëw ci kenn ki ne ko moom kat daa am lu ko dal. Mu ne ko lu mu? Mu ne ko daa rey nit léegi, ma nga ne seddagu tax di caddi caddi, te yow dong laa am ci dëkk bi, mu bëggoon nga wax ma nu may def. Mu ne ko ay man de ginnaaw fekkee wu ma ko, sama yoon nekku ci, bay boo nga daw de. Kenn ki ne ko gaawal, gaawal dem jox sa bopp takk der yi bala ko nit ñi yëg di la rey. Kii di ko génn lu dëkk bi, kii da koo dem loo bo da ko yabal ca fa ñuy ñay jàpp, ñu jàpp ko, mu am jàmm. Foofu moom kenn du ko fekk di ko fa rey, wala mbooloo mi dañu ko fekk di ko rey bokk. Ku mujj ko ne ko ay ca nañ dem, lu ca war ñu bokk ko def, lu ñuy def boole ñu ko def. Loolu nag la jamono ji soxla. Koo xam ne loo mën a nekk mu nekk ci ak yow, ñooñu mënuñoo bari. Kon boog ki ngay jëkk a tànn ci booy ànd ak moom mooy boroom xol bu set wicc ci sikk sàkk ci kenn ku Yàlla ki, xol bu set wicc ci sikk sàkk ba xam ëllëg daañu teew fa kanam suñu boroom waaw wala déet, ba lu ko neex def. Ku am pas-pas boobu na nga ko teg nee, waaye na nga wut ci nit ñi it koo xam ne mën na laa teg ci aw yoon woo xam ne bu ëllëgee moo lay dugal fa nga bëgg a dugg. Kooku moo tudd Safiya. Kii ram mu nit fii la koy tàmbalee. Mi ngi mel ne dama bëgg a dem dëkk sàngam, Nit ànd ak yow ba fa garaas, am nga paas? Déedéet. Am dugal la ci wata ba ca jëm, jox la adresse, boo wàccee ci dëkk ba, numéro bi wala kayit bi, taxi boo ko jox mu yóbbu la. Kooko soo demee ba àgg ci kër gëm la tetali moo la yóbbu. Waaye su la nee soo jëmee penku, mu ne la oto yi jëm sowu ngay dugg, ndax xamul penku ak sowu, du dem, doo dem. Da ngeen tase ji nag foo xam ne fa kubkibu fiiha hum wal gaawuun. Yal nañu ci Yàlla musal.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله.
Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique bi leen di jox ay xibaar yu wér te wóor, waaye itam di leen defal ay chronique yu am solo ci wàllum diine. Ci noonu itam di leen tafsiral téere mag ñi ci kàllaama Kocc. Kon nag mbokk yi, abonné leen ci chaîne bii di Mahmoud TV. Mahmoud TV, une chaîne actualité, un cœur de islamique. Abonnez-vous.